Vraiment, la cellule de communication war nañ mën a éclairer la lanterne des Sénégalais ba ci même le procureur de la République.
Aha, am na solo. Niki démb nag, avocat wu agent de police bi di Mandikou Ndiaye daal dinañu rek joxoñ baaraamu tuuma rek ci nga xam ne daal dinañu ko toppee lu jëm ci wàllu trafic migrant foofee ci AIBD. Daal dina ñaawlu nag li PV yi daal di nekk ci mbedd mi, mu nekk mbir moo xamante ni sax nag article 11 bu code de procédure pénale da koy bañ PV yi di génn. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu woowu, doon itamit journaliste, daal dinañu wax ni bu fekkoon ni PV yooyu du génn, ay mbuxum yu bëri dina romb te kenn du ci teggat, kenn du ko yëkk. Muy Daouda Mine, ñu teewlu ko.
Bi dem wëri procès verbal ba am ko pour am exactement lan la ñu reproché Massamba wala Mademba, loolu rôle am, amul leen luñ ko ci mën a reproché. Moo xuma la affaire passeport diplomatique rek, scandale yi nga xamante ne am na fi Sénégal yépp, yu fekkoon ne journaliste yi amuñu procès verbal bi bind ci, opinion bi du mën a yëg, société civile du mën a yëg pour def benn combat. Journaliste yi bu ñu mënu woon accéder ci yenn information yi di ko jox opinion bi, peut-être am na yenn dossiers yu bëri yu nga xamante ne traité nañ ko tey ji duñ ko mën a traité. Procès verbal bi boo ko jotee également dafa am noo koy exploité, am na traitement bu nga xamante ne war nga ko cee def. Lu nekk rek da ngay jël procès verbal nga plaqué ko noonu. Procès verbal am na yenn information yu nga xamante ne warul génn ci biti, information à caractère personnel. Journaliste mën na dem uti, mais bu amee ba pare daf ko war a exploité, dana fexe ba procès verbal boobu kenn du ko fekk ci loxo.
Alaaji Mamadou Mansour Diop, mu nekk kon ay PV yoo xam ne lu si ëpp dañ koy fekk ci place publique bi comme niñ ko waxee, waaye ñoom ñu ne buñ ko dul woon càmbar lu bëri dina romb te duñu ko yëg.
Waaw, mais ñu demandé waa régie bu ñu mënee may retour, parce que itam pour nga décortiquer ku wax ba noppi li mu wax dafay laaj nga dégg ko bu baax, mën ci concentré wu. Bu ñu ma ci mënee dimbali, parce que à peine man dinaa commenter Daouda Mine, parce que dama ko jàllale woon ci journalu 13 heures, ma xam naa li muy wax. Effectivement, bu njëkk li amoon, sëñ Saliou xam na ko, ñoom ñi suñu ay mag ci métier bi, dañu daan am xibaar ci li ñuy wax main courante. Jële ko ci police, parce que am na ay benn point yi ñu ci am ngir mën a continuer def investigation, bind seen article. Mais xam nga léegi ñu jël PV bi yépp, audition bi nga xam ne sa signature moo ci nekk, ñu jël ko ni ko becc ci kanamu taskatu xibaar, am na problème. Loolu nag kenn mënu ko xañ taskatu xibaar bi comme ni ko Daouda Mine waxee, mais itam taskatu xibaar bi am na fukk ci yoon protégé, am na fukk ci yoon protégé wul, parce que itam mënoo jël PV boobu itam ni ko dàng ci sa journal, daf lay permettre ngay def ay recoupement. Mais nag bu fekkee jël nga li nga xam ni moom moo war a dem ci procureur, mu topp ci waa ji ngir jox ko juge ni ko atteel ma kii nii. Entre temps bu fekkee jiitu na ci population bi, jiitu na ci presse bi itam, dafay décrédibiliser tuuti li nga xam ne mooy suñu ay institution. Ba tax na wolof dafa wax nag ni cin fuqul bënnul, ka ko doon togg nekku fa, yax ba nekkatu fa, faaw ñu laaj. Moo tax nag ci biir audition yi diggante police ak gendarmerie war nañu xool yëf yi fan lay senne, parce que maam daana wax ni boo wóoloo sa waay, sa waay jooju wóolu na waayam, waa jooje wóoluwaat na waayam, bu dakkul wax ji ca bedd ma la jëm. Et yooyu la ñuy gis tey ci PV yi nga xamante ni bi code procédure pénale dafa wax ni secret la. Loo xam nag secret la nag, kenn waru ko waxtaane ci mbedd mi, te dafay continuer di décrédibiliser suñu ay institution, te lu ñu war a moytandiku la.
Aha, Serigne Saliou, ndax loolu du nekk pegg bu ñu rocc rek ci tama ci lu jëm ci ni ñu tëggee justice ba tegal ko ci article ne kenn waru ko fësal, ñu bëgg a joxe xibaar, ndax war na tax ñu weer ko ci place publique bi?
Je crois que ñun suñu code de procédure pénale bi dafa war a évoluer, parce que actuellement aussi taskatu xibaar ñoom dafa am liggéey boo xam ne souvent benn travail d'enquête boo xam ne dañ koy def, te souvent dañuy am ay documents administratifs yoo xam ci la ñuy mën a fekkandiku aussi pour mën a jox xibaar yi, te xibaar yi ñu joxe aussi vraiment c'est pour les citoyens. Donc je crois que côté boobu suñu code bi daf ci war a évoluer. Seulement journaliste bi aussi buñ la joxee benn PV d'enquête, war nga xam nan nga koy exploiter, mais doo ko jël rek restituer ko sans pour autant nga def ci benn exploitation bi nga xam ne moom moo war. Te aussi bu ñu fekk ci yow aussi document administratif yi, parce que day nekk recel de document administratif, am na ci ñoo xam ne ni mos leen jàpp ci loolu. Donc je crois que tey il est temps quand même que code bi non seulement ñu réformer ko, mais aussi que journalistes yi ñu gën leen a gindi ci loolu. Lu ko may bu subaa aussi buñ la ci bëggee créer ay problème, bés buñ la ci jàppee, parce que je prends le cas de Madiambal Diagne. Madiambal Diagne bi ñu ko jàpp en 2002, dañ ko jàppoon ci recel de documents administratifs, alors que en réalité moom il avait fait un travail tout simplement d'investigation, mais comme que amoon na problème ak régime bi à l'époque, moom ci loolu lañ sukkandikoon ba jàppoon ko, moo xawoon ko ci sonal. Moo tax ma ne ci côté boobu daal il faut que ñun suñu code bi gën ci évoluer, parce que on a besoin de la justice, mais aussi on a besoin de l'information des journalistes, te journalistes aussi nañu xam ñoom nan la ñuy mën a Traité information yi ñuy jot ci PV yi.
Ñu wax ci wàllu njàng mi ak li nga xam te ni nag mooy rapport bu Coalition des organisations en synergie pour la défense de l'éducation publique di COSYDEP. Ñoom nag daal dinañu rek jagleel seen rapport boobu lu jëm ci wàllu privatisation wu njàng mi fii ci Sénégal. Niki démb nag daal dinañu rek fësal lu ni mel ci biir presse bi, waaye nag daal di rek xamle ni ci Sénégal 100 boo jël.